Leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaan mbégte ak contentement àndaat ak yéen seen émission découverte bi ñu saxoon di def saa su nekk. Ñoo xam ne gëj nañu koo def tuuti, nekkoon ci yeneen rek moo tax, mais di leen wax na leen namoon nañu leen. Tey nag ñu amaan mbégte ak contentement invité, am invité boo xam ne mu ngi jógee fu sori, jógee ba Kër Samba Ka, bokk ci commune Wack Ngouna, di fu sori, mais mu jaral ko déplacement tey ñëw ngir ñu fas yéene waxtaan ak moom. Mu nekk benn artiste rappeur. Tey moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk internetu Xeweul gi TV.
Asalaamaaleykum. Bon, maa leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, bépp ku nga xam ne yaa ngi fi teew pour bàyyi sa time pour seetaanu benn ins. Alors oui, c'est moi Général officiel from KSK, jógee ba Kër Samba Ka, département du Nioro, commune de Wack Ngouna, plus précisément à KSK. Bon, maa ngi di wax ne nag franchement, comme ni nga ko waxee rek, nous sommes là aujourd'hui dans votre disposition pour ngeen déglu ñu un tout petit peu. Bon. C'est ça.
Ok, merci beaucoup. Général lay woyoo, nekk na artiste, nekk xale, macha Allah, mais mu nekk loo xam ne tey lu mu gëm la, lu mu bëgg la, tey yàgg ci di dox. Xam naa lu bari dina ci leer incha Allah bu ñu continuer ba ci kanam. Bëggoon na nuy xam Général mooy kan.
Bon, oui, ça c'est une bonne question. Boo ma laajtee nga naan ma Général mooy kan. Bon, dafa neex lu nga xam ne daf may neex ci benn ins. Bon, puisque boo déggee ma naan Général, parce que tur bi nii comme ça, boo ko déggee muy fës nii, am na lu mu lay jox, le mot général. Bon, Général moom dafa nekk tur bu nga xam ne dafa xaw a màgg. Te aussi man mi sama jëm bopp damaa wuyu ci loolu. Oui, parce que lu dem ci game bi, hip hop Galsen, RAP, bon, man ci côté boobu laay wuyoo. Oui, ak sama génération, ñu ñëpp ñu nga xam ne duggal naa ñoom ci war rap Galsen ci temps bi. Man maay seen général, looloo tax. Oui, absolument.
Bëggoon nañuy xam tur bi réellement avant Général aussi. Bu ñu déggee, bu ñu nee Général mooy kan, c'est-à-dire que parcours am, fu mu jàngee, fu mu dëkk ba tey jii, xam nga, wax ñu tuuti ci sa bopp daal. Bëggoon na ñuy xam tey Général fan la débuté ba tey fu mu yegg ci fii, jàng na wala jàngul, ban classe la toll.
Ok, bon, c'est bien. Alors pour Général, man mi, alors dama nekk jeune bu nga xam ne, alors en premier lieu jàng na, instant bi élève la. Waaye jusqu'à ce moment là maa ngi ci études yi quoi, di jàng. Bon, instant bi maa ngi def première. Waaye première laa toll nii actuellement. Bon, mais nag je pense que très bien bu ma ñëwee ba quatrième. Bon, RAP bi, si laa dem ba benn instant mu dugg sama bopp. Alors affaire bi neex ma. Ma dugg ci affaire bi nii.
Mooy kañ nga dugg ci rap bi réellement? Ban mën nañ jàpp date bi nga xam ne tey ci nga soobu def pour def rap?
Bon, loolu moom en 2013 la woon.
2013.
Oui.
Ban lan moo la motiver, ban motivation nga am pour def rap?
Absolument. Bon, pour ci loolu am naa si benn tontu bu gàtt nii benn ins. Alors loolu noonu maa ngi doon get ay yeneen rappeur. Bon, foofu laa ko jëlee, affaire bi neex ma, mu play ma bu nga xam ne moom, bon, dafa neex ci man. Franchement, moom ku mel ni Omzo Dollar. Bon, xamul ma nag, mais franchement maa ngi doon get ay soundam. Bon, ci laa jaar affaire bi daal, ma ne lii il fallait que man tamit ma jaar ci tànk bi nii. Yeah.
Noonu nga duggee ci rap, déglu ku mel ni Omzo Dollar. Tey moo inspiré la ba nga dugg ci rap. Moom moo la neex wala tey li muy wax moo am solo ba tax tey nga dugg? Puisque ni ku nekk boo koy roy dafa am lu la ci neex selon moom. Wala tey maanaam engagement bi muy am. Puisque rap li ko taxoon jóg, je pense que pour véhiculer ay message la. Gis nañ nag léegi tey changé na. Am na yeneen yu ci xew. Mais bëggoon nañuy xam lan moo la ci moom ci boppam moo la neex, wala li muy def moo am solo, wala parole yi muy véhiculer moo la dugal ci rap.
Yeah, alors pour côté Omzo Dollar, bon, man bu may déglu Omzo Dollar, dama doon déglu ay soundam, di déglu encore parole yu muy génnee. Man nag bu ma waxee lan moo tax ma bëgg hip hop Galsen, ci à cause de Omzo Dollar, ci ay paroles am yi, looloo tax ma dugg ci hip hop Galsen. Oui, parce que nit ki nag mënoo bëgg lu muy def ba pare Bañ ko moom ci jéem a boppam. Absolument. Gis naa lu muy def, mu neex ma lool. Franchement parler, demoon naa ba benn béréb bu nga xam ne ins bu nga xam ne loolu kese laa doon get ay soundam kese. Si laa jaar, affaire bi inspiré wu ci man, dugg ci man. Bon, ma ne il fallait que lii nii ma daan ci kawam.
Mën nañu xam bi nga duggee ci rap ba léegi ñaata single nga génne?
Bon, absolument, et c'est vrai, ba ma duggee ci art bi ba tey, bon, génne naa neuf.
Neuf single.
Maa ngi ci 900 sound way.
900.
Way.
900 woon yi, mën nga ñu ci ñëwal ci benn bi nga xam ne bi nga ko génnee marqué na la, bokk na ci li la gën a marqué? Mën nga ci ñëw may ko ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan, muy mbokk internet Xeweul gi TV. Aywa.
Ma ne sama kël sonn na ma décoré sa wuyu na sama xëta tàng ma créé ay vague. Aduna baa ngi dem, ku ne am na fu nga jëm. Retourne un peu en arrière, ma tegal leen lu fi passé hier. Oh Daba Kama, doomi Fatou Seen ak Malick Kama, maa ngi leen di wax ne bu leen tiit yéen, muñ leen te bu leen xaddi kon kaw nji ko Allah addi. Daba dem na tey gi te amul ku ko weddi. Bon, ma jox leen refrain. Waa famille Kama, ñu ngi leen di jaale. Waa famille Kama, ñu ngi leen di jaale, ñu ngi leen di jaale ci Daba mi dem. Waa kër góor yi sigi ñu. Daba dem nga, tiituma benn yoon, dem nga. Fekkew ma, gisuma, waaye lu ma leer la sa ba la leer. Ay surtout kama zan kama nee nañ ca lislaam nga dem bako ko Daba ñaako. Yàlla lu mu def loolu gën demoo njëkk juddu. Daba sori nga ñu, yaa ngi barzak. Daba, nous sommes loin de toi, mais n'oublie pas, demal maa ngi ñëw. Ah, n'oublie pas, demal maa ngi ñëw. Est-ce que après, bon, refrain bi moo ci teguwaat.
Ok, merci beaucoup Général. Je pense que hommage boobu am na solo. Rendre hommage boobu am na solo, puisque nit ku ngeen di ànd ba bis xëy mu dem bàyyi la. Nga defal ko lu am solo lool, ñoo ngi ci kontaan bu baax. Ba tey dañuy ñëw ginnaaw bi nga defee loolu neuf single yooyu, ndax mas nga def clip wala?
Bon, ci loolu vidéo, non, amaguma benn vidéo bu ma prise actuellement. Yeah. Bon, bien vrai, pour vidéo loolu noonu jotuma ci laal benn si actuellement. Non, jotaguma filmer benn vidéo, mais nag ci fiir vacances yi fii nii, bon, am na bu nga xam ne jot naa ko téye, mais nag génneeguma ko.
Génneegoo ko.
Génneeguma ko.
Ah, ok.
Way, benn clip love la woon quoi.
Ci ban label nga signé?
Bon, man maa ngi kiyal fee ne kiyal si Samu.
Kaolack.
Sa Kaolack Sara.
Ah, ok.
Oui.
Wax nga ñu ne da ngay jàng, bëggoon nañuy xam tey rap bi ngay def ak jàng bi ngay def tey, nag nga ko mën a boole, ndax indilul la yenn problème, handicapé sa jàng tuuti?
Bon, pour ci loolu, alors pour jàng mi ak hip hop bi, man mi général daa mel ni dama ko jëlal benn emploi du temps. Man noonu laa jobante ak moom. Oui, chaque semaine hip hop gi benn yoon laa ci job. Way, weekend bi laa ci am. Benn samedi ci guddi, samedi maa bi daal laa ciy job ci wàllum hip hop bi. Mais boo soo loolu yëpp maa ngi ci school ba. Yeah.
Bëgg naa ñëw ci beneen point, muy naka nga def ak sa famille, puisque tey gis nañ ne élève nga, xale nga. Yaa ngi jàng, te li ñuy wax rap fi mu toll nii, am na parents yoo xam ne ni ñu ko jàppee ak ni mu demee utee na tuuti. Yow, ban gàllankoor nga ci am, wala sa famille tey ànd nañu ci, wala li ngay def neex na leen, wala nu mu kee daal? Bëggoon nañ nga dëkkook ñun, expliquer ñu sa digganteek ñoom.
Alors pour sama famille, bon, sama mifa man bu ma fa téyee, daa mel ni bu ma xalaatee foofu rek damay wàcc tuuti. Puisque bu ma xoolee sama maman de un en premier lieu, bëggul hip hop Galsen bu may dóor. Bon, tere na ma ko de gauche à droite, ma bañ. Wax dëgg fa la, parce que affaire bi dafa nekk mbir bu nga xam ne daf ma neex benn es, mais tere na ma. Bon, mais mënuma bàyyi parce que moom daal dafa jàpp ne hip hop bi day yàqalaate quoi.
Day yàqalaate.
Oui, day yàq, c'est ça.
Ok, moom jàpp na ne tey nekk na loo xam ne affaire de bandi bandilu la, wala boo ci duggee rek moom yàq na sa àdduna, moom noonu la ko gisee.
C'est ça.
Te alors que ñu koy fàttali ne moom sunu yaay mu xam ne ñoom rap bi nekkul loo xam ne Lu bon la, mais juste ay messages yu ñuy véhiculer pour que tey société bi ñu toll dafa baaxoo di am ay porteurs de voix ñi nga xam ne li ñu ci kër yi, li ñu mënul wax, ñoom rappeurs yi ñoo koy jottale, di ko wax ba nit ñi di ko dégg, di yee doomu aadama yi. Mu nekk loo xam ne yeete moo ko tax a jóg, wax li nga xam ne tey muy nit ñaa ngi koy dund, mu nekk lu métti ci ñoom. Loolu moo ko tax a jóg. Mais rap taxul a bon, taxul a da nekk koo xam ne bandi ngay doon. Je pense que message boobu laa ci doon jàllale. Dina wax nañu nañ ko bàyyi xel, xale la boo xam ne moo ngi doog a jóg, commencé nañu ko may doole, jàppale ko ba fépp fu mu bëgg a yegg ci rap yi muy def, mu yegg fa, incha Allah. Loolu la ñu koy ñaanal te di wax na ko képp koo xam ne famille nga wala ku ko jege, nga jàppoo ko, jàppale ko ci loolu. Général, mën nañu xam projet yi fu mu toll te lan mooy projet am?
Bon, oui, pour ci wàllum projet yi, alors dama ci joxe tuuti, puisque actuellement maa ngi ci benn album bu ndaw bu may préparer pour génne ko.
Pour génne ko.
Oui, benn album, ci loolu laay job nii. Bon, en fait que ça, bon, sama clip benn vidéo benn bi génnut, mais am na bu may job nii.
Pour mu génn.
Oui, am na bu ma bëgg a job encore boobu tamit pour mu nekk ci axe bi. Je pense que très bien, ci mois de mars bi moom album bi day fa taw, day génn, incha Allah.
Album bi mën nañ ko xaar ci ñaar combien de titres?
Bon, mën nañ ko xaar ci cinq titres la.
Cinq titres.
Oui, incha Allah.
Incha Allah.
Yeah.
Rap bi, yan difficulté nga ci gën di jànkoonteel?
Bon.
Lan mooy li nga xam ne tey vraiment sa problème la ci biir rap bi nga xam ne yaa ngi koy def?
Absolument. Alors ci biir hip hop bi, bu ma xoolee samay problème yi ma ci daje wala li ma ci jànkonteel, alors aussi fii nii jamono tey gi fu ñu nekk nii suñu commune ba, dañoo nekk ay hip hop man ñoo xam ne amuñ gars yu nga xam ne dañoo jege te raw ñu di ñu jàppale.
Di leen
Il fallait que pour ñu sakku xam-xam dañu jël génn fii ñu dugg ba Kelle. Dafa mujj ci fête bi ne damaa dugg ba Kelle, 3 jours maa ngi foofu noonu pour sakku xam-xam ci MC yu nekk foofu noonu. Franchement parler, donc nag loolu moom nekk na suñu premier problème bu nga xam ne dañuy motiver pour ñu nekk ci job bi, ci axe bi, yeah.
Loolu daal ngeen ci gën di dund.
Way.
Tey looy wax ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune boobu, muy yenn autorités yi nga xam ne war nañ leen mën a jàppale ci lenn li, ban message nga leen di lancer?
Bon, de un, pour si ñooy noonu, parce que ñun ñi nga xam ne ñu ngi foofu noonu, alors ñoom mën nañu jàppale si seen esprit, mais nag bon, pas du tout, mais seen doole lañ am. Bon, pour ñu jàppale ñu, bon, loolu moom day nekk may conseil foofu noonu, mooy loolu.
Duñ leen jàppale quoi.
Non, non, franchement.
Yéen, est-ce que sollicité li ngeen leen pour ñu mën leen jàppale?
Bon, je pense que très bien, boo gisee MC tey mu jël mouvement am pour job pour population am, alors loolu moom waroo xaar sax bon mu laaj la aide, franchement parler.
Mais nit ki boo ko waxul tamit mënul xam li nga bëgg.
Oui.
Je pense que nit ki tey boo toogee ne dalaa war a jàppale, mais yow li la war mooy nga def pour solliciter ko. Wala jàppalewul ñu soog a wax, mais mënuñ toog rek xam li nga bëgg réellement.
C'est vrai, loolu tamit c'est vrai, mais nag ñun hip hop maan encore dafa nekk dañoo bari jaay rek. Franchement, parce que ñëw jàkkaarloo ak nit ki sax di ko wax yenn yi, da ngay jàppee su forme de ñàkk fulla ak fayda la quoi. Oui.
Yéen daal noonu ngeen ko gisee. Sa diggante ak yenn rappeurs yi nekk ci diwaan boobu, naka la demee?
Bon, pour loolu dinaa si ñam ñam tuuti. Parce que bu ma xalaatee de un, sama biir side foofu noonu fu ma nekk, am na ay troupe ñu fa nekk. Oui, mais bon, ci troupe yooyu noonu, parce que MC moom am na ñoo xam ne mën nañ def nii, mais am na ñoo xam ne mën nañ def nii. Bon, si mais si ñooñu noonu, bon, ku ne sa job job sa job job sa bopp nga jobal. Mais nag benn team bi, man ak ñoom ñoo bokkoon.
Ñoo bokkoon.
Ñoo bokkoon BNKSK, man ak ñoom ñoo bokkoon benn team, mais benn ba benn instant ñu pàccoo.
Lu waral loolu?
Bon, ci biir loolu, bon, puisque MC da ngay nekk ba benn instant fu nga toll nga foog ne bon, sous forme de puberté nga toll, am na luy wàcc rek mën nga koo téye, alors que fekk na affaire bi nekkul noonu quoi, puisque dañoo beru, ñu foog ne individuel, man bu ma demee man kese, bon, je ne peux pas fonctionner, alors que c'est le contraire.
Loolu la. Bon, mais lu ñu boole yeneen yi, bon.
Mais daal seen diggante rafet na.
Rafet na pour l'instant.
Ah.
Bon, jàmm moo ñu sëkk. Mais l'essentiellement dañuy classe, franchement parler.
Dañuy Classe, ah.
Oui.
Ba ci ñeneen ñi leen wër, ah. Yeneen comme yeneen communes yi, ay Kër Maba, ay yenn rappeurs yi daal.
Oui.
Ba ci Nioro, naka ngeen mel ak ñoom, yenn rappeurs yi?
Bon.
Nioro am nga fi link ak yenn rappeur wala?
Non, biir Nioro fii nii. Non, franchement car awma fii.
Amoo fi.
Waaw, Ndofane daal laa xamoon benn gain quoi. Ouais.
Concert yi, yaa ngi doo def ay concert Kër Maba fële, seen commune wala ci fan? Yaa ngi génn, mas nga génn département Nioro def concert wala?
Ah, si si.
Ci fan?
Dem naa ba, non, département Nioro bi fii nii.
Waaw.
Non, génnuma fii pour def concert. Ci biir département bi fii laa yem.
Yaa ngi def.
Mais nag dem naa ba Kaolack moom pour dóor concert moom, franchement parler.
Dóor Concert.
Oui.
Tey sa kàddu gu mujj boo ko doon wax, ndax émission bi mu ngi waaj a jeex. Yaakaar naa waxtaan nañ ci lu bari.
Yeah.
Tey boo doon wax sa kàddu gu mujj, lan lay doon?
Je souffre of the Black Force, je parle avec les hommes noirs, puisque je suis un Africain. Je pense que nous tous, nous sommes des Africains. Alors, ñun Africains yi leen wala lañ war a basé te bàyyi ni underground bi, ñun xale yi ñu xam ne jël nañ suñu mic, jël nañ suñu responsabilité pour dugg ci hip hop Galsen, dugg ci RAP bi, nañ ñu bàyyi ñu job. Bon, mais citoyens yi am na ñoo xam ne bon, da ngay dem dóor ba pare. Pour lu dégg lu ñaaw moom, loolu lu ñàkk. Mais franchement parler, bu doon mën nañ defaraat seen culture ci côté boobu noonu, c'est mieux franchement. Mais bu weesoo loolu moom, bon, maa ngi wax alhamdulilah.
Waaw.
Yeah.
Looy wax ci Xewal gi TV?
Bon, pour ci Xewal bi TV, bon, lenn ñaan kese laa fi am pour l'instant. Oui, na rajo bi dem kanam, ci kanam a kanam. Ba encore jour viendra ma ñëwaat fii, ma fekk fa beneen position bu wuuteel ak lii.
Incha Allah. Dina ko tëjee, bégalee ko ñi nga xam ne fansam la, ñu ngi koy seetaan ci à travers àdduna bi fépp. Lii lañ leen andiloon seen émission découverte. Tey ñu amoon invité mu nekk Général, nekk koo xam ne tey ji mu ngi jógee ba Kër Samba Ka, bokk ci commune Wack Ngouna, département Nioro. Tey moom la ñu amoon comme invité, mu nekk jeune talent boo xam ne macha Allah, li muy def mën na ko. Di wax ne moom lañ amoon, nanu ko jàppale de fa mu jógee, ñu bàyyi ko xel. Vraiment nekk na jeune boo xam ne yaru na, mën na li muy def, nanu ko jàppale, bàyyi ko xel. Moom lañ amoon comme invité, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen invité ci seen émission découverte. Jaa ngeen jëf, dañu koy bàyyi mu tàggatoo rek, bëggal soppe yi, ñu tëj.
Man maay Général, xale bu ndaw ci biir gaal, damay moytu daanu àll bu ñu ma fay dóor baal. Ay ati at maa ngi wane sama jikko ba woo te nekkuma bu ba woo ay jox ma layta bépp bandi MC bu nekk ci game bi di jaay tar, dina lakk sa gaat wooy sa taar wala fan la kala nag la hip hop bi nag la. Maa ngi ci film, ah, woote ma filmé chef de bande bi maa ko mérito di de Général, damay ratatata képp ku ma fekk ci biir game, damay saga sa kaaw, rey sa taaw, dugg gale naaw, ratale ay neew yësi nga fa ma lay reyee sa mind dafa salote ma pauvreté ne suy bale te la koy football bëm bëm nëgg soirée ak baptême, réception, woote mariage, fok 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 du ma saga kenn su dul MT ñi fay tëgg. Boo dëggee hip hop ni ko town ba Général indi hip hop, ni ko Saloum ba, Saloum ba siin Général, ñëpp a ngi siin Général everyday yaa nga dëgg nem bi mi xam ne woo flow bi ci biir town ba jàpp sanc ba ñëpp bëgg a sant ba ndax Général kes maa ngi ak Général ba bu doon bës kese maa ngi sama kaasa di rëbbëjën ak ñoom, bu doon gel kese maa ngi sama néegu mama di wetto ak moom, du ma fa toogati dégati bépp le MC bu dugg ci biir la gemb li jàllale xam ne dinaa la te dugal ci biir la xamale. Est ce que ne xam nga Général lu mu fi nar a def ñëpp di laajte ne sama vidéo, ñëpp di laajte ne sama day fa ay atati atati maa nga di jobate, ñëpp di laaj ne fan la ko coppati ma bati. Est ce que ne xam nga la Général lu mu fi nar a defati biir la gemb li ñëpp di laajte ne sama single, samay vidéo di représente KSK sama sa dapp leen déggal Général, c'est moi le meilleur latéral, kon bépp central ci man la jaar bala nga lelaan ma léegas. Yeah, what's up? Donc sama gars yi, affaire bi bu doy jusqu'à temps NSD ba ñu delluwaat ci ginnaaw de. Bon, ba tubaab yi fu ñu jëlee de laa la wax ne bon, sama freestyle du ma sa jeex. Yeah, check bi. Bon, maa leen di remercier ñun ñëpp. Bon, comme sama grand boobu, père boobu, maa lay remercier bu baax a baax, franchement parler, ak parti bi tey. Bon, sama xarit la, ñun ñëpp maa leen di remercier bu baax a baax a baax. Yeah, kon donc grand merci.